Jëf mbokku internet yi ñuy topp ci Dakar Live, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Mbégte la ngir jàkkaarloog yéen comme ça su nekk ni ñu koy defee, waaye mbégte laa am dalal kenn koo xam ne yaakaar naa ni plateforme bu Dakar Live xàmmee ngeen ko bu baax a baax. Li waral nag ñu dalal ko ci moment bi, mbokk yi, xam ngeen ko, làmb ji nga xam ne dox na ci diggante Balla Gaye ak kooku di Tapha Tine niki suba incha Allah. Heure bi nag daanu wax ki nga xam ne rek moom moo gagné, waaye ni ngeen ko xamee moom, saa su nekk rek buñ ne ëllëg la làmb ji, askan wi dañu koy seeti wala ñun ñu seeti ko, mu daal di ñuy jox verdict final. Te itam saa su nekk Yàlla suñu borom dafay ànd ak moom ci kàddu yi nga xam ne daf koy yëkkati. Alors tey ñu fas yéene waxtaanee làmb, dama koy nuyu, bu ko defee ñu door waxtaan wi. Mansal bi, nuyu naa.
Waaw, di wax auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Di sant Yàlla rek, sant Yàlla bi ma koy sant, xam naa fu mu commencé waaye mënu maa xam fu mu yem. Julli ci sangu-sang yi muy Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Saa su ne damay sant Yàlla, di sant sama waajur bu baax bu baax, barakallahu, di leen ñaanal fañ tëdd gënal leen fi ñu jógee. Neen lañu rëccu luñ doon ñëwee ci àddina ak ñañ fa fekk ak ña lañ fa fekk yépp. Ci ñun ñi fi des, Yàlla yéexañu ci darajay laa ilaha illallah ba ñu màgget ba am 100 at ak nangam. Di ziare Seydi Mohamed Moustapha Sy, sama wëllëre, sama xarit, sama sëriñ, ñu ngi koy ziare bu baax, di ziare mustachidin yeeg mustachidaat yëpp, bàyyuma kenn. Waaw, kenn ku ci nekk ak ki nga tippoo. Man sëñ Moustapha Sy la tippoo. Waaw, di la ziar aji bu baax a baax a baax, di ziar ale, di ziar waa àdduna bi, parce que Dakar Live moom àdduna bi ñoo koy seetaan.
Nuyoo bi am na solo bu baax a baax. Alors mbokk yi, ni ma ko waxee rek ci tàmbali bi, ñu war a waxtaan ci làmb ji nga xam ne nar na am niki suba diggante Balla Gaye ak Tapha Tine. Mu nekk làmb joo xam ne nag sénégalais yi dañu ko bëgg lool, waaye mu nekk làmb joo xam ne askan wi dañu koy xaar, war cee gis seen bopp, ndax ku ne xam na ni Balla Gaye, yaakaar naa ni ci ay tolof tolof la nekkoon. Jamono ji nag mu war a wane ni peut-être tolof tolof yooyu jeex na, mu war koo wane ci digganteem ak Tapha Tine. Tapha Tine itam ne dafa am yoon boo xam ne moom la jël muy roi des arènes, Bawal ci moom la ko yaakaar, te itam jàpp na ni faaw mu daan Balla Gaye mën a egg ca couronne roi des arènes bi, mën koo yóbbu foofu di Bawal. Est-ce que Balla Gaye dina ko may? Alors maman, noo gisee tey face à face yi ñu jot a def, kàddu yi ñu jot a jokkalante ba niki suba làmb ji war a am?
Waaw, xam nga làmb moom dafa doy waar, mbiru làmb dafa tëradi. Premier face à face bi, li ma ci gis dinaa la ko wax. Deuxième face à face bi la même chose. Ba tey rek dama fatu woon, ndax damay fatu ko Mbàkke Mbàkke. Xam nga Balla Gaye sama doom la moom, nëbbuma ko tey, nëbbuma ko ëllëg. Yàlla ma booleeg moom, ma dàgg yàgg ko topp nag. Moom bëreem ak Modou Lo bu njëkk ba laa topp Balla Gaye, di dem seen kër. Am na benn xale bu góor bu xees bu doon yore yar di dóor nit ñi rek ak buumam yooyu. Xale bu góor bi yaram laal na ma. Yàlla def may dugg ne kër Balla Gaye, yaayam di ma recevoir, Balla Gaye di ma recevoir, Sa Thiès di ma recevoir. May yore Mohamed nii di ko téye ak Mamadou, tubaarikàlla. Waaw, gëjoon naa fa nag ba depuis bëri Bombardier ba ma xam ne Bombardier da daan Balla Gaye, ca laa fa gëjoon. Waaw, Yàlla def na Balla Gaye sama xol bi ba pare. Wax dëgg Yàlla, Yàlla dëgg rek la bëgg. Man Balla Gaye bi bëri dafay mel ni man maay bëri. Sama yaram baa ngi dee, téléphone yaa ngi may sonal. Seetkat metti na, surtout seetkat bu qualifié aji. Nit ñaa ngi may sonal boobu ba tey, sama téléphone bi sone kii noppalawul kërërërër rek, message yi, appel yi. Vraiment tey moom daa mel ni ci man 100 guddi. Bon, premier face à face bi maa ngi gis Balla Gaye laa njëkk gis mu toog ci diggi géew bi. Deuxième face à face bi ma gis Balla Gaye sol kap. Loolu ndam la. Waaw, parce que àdduna moom daanu daana fi nekk. Balla Gaye daa bëgg a daan Tapha Tine, mu nekk 2-0. Tapha Tine dafa bëgg a am 1-1. Mais dama dégg Tapha Tine tudd ci Yékini, te man loolu bëgguma ko. Waaw, xam nga bëre Tapha Tine bi ak bëre Balla Gaye bi comme bëre Yékini bu njëkk ba la ma indil 2012 la ma moom la ma jox. Parce que même sarax bi ma defoon moo génnaat. Waaw, même xam nga man bu may liggéey, man tamit damay def sama saraxu bopp, parce que.
Tey lu ma am rek, ginnaaw Yàlla, yonent bi, làmba tax nit ñi xam ma. Voilà, looloo tax man tam damay def sama yëfu séeréer. Te xam nga li ma bañ, ñu sot nit, bugguma loolu. Sama rab yi lim gën a bañ ñuy xeex doomu aadama boo xam ne defu la, waxu la. Xam nga man ragaluma dara, Yàlla rek laa ragal. Am na loo xam ne rafetul, waaye làmb ji mën naa soppeeku ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ndax tey jii bi may neloo gis naa buri jabaru Balla Gaye di fecc. Loolu moom sànq gis naa ko. Waaye li ma njëkk a gis daal, parce que kenn ku nekk di nga dee, te boo deewee dinañ la lalal sa loxo ndeyjoor. Dama njëkk a gis Balla Gaye toog ci digg géew bi. Première signature boobu yàgg na, xam nga première signature ba Tapha Tine doon yuuxoo boobu noonu dafa yàgg. Bon, léegi deuxième signature bi laa la ma sama jinne woon flash, Balla Gaye sol kap, te flash boobu laa gën a gëm. Xam nga boo defee dara ci sa xel rek ni nga koy gisee flash boobu daal vraiment. Ah, am nañu yaakaar ci Yàlla. Man nag joxuma Balla Gaye téere, joxuma Tapha Tine téere. Yàlla ma may xam-xam, may tëdd di gis. Sànq rek ci ngoon bi ma tëddee gis naa Buri Bàccali di fecc. Xaw ma nag feccu lan la. Waaw, mi ngi doon fecc, waaw.
Ci biir face à face yooyu am, ah, gis nañu face à face yi ni mu tàngee woon, rawatina Balla Gaye ni mu doon dominer Tapha Tine comme tout le temps ci ay kàddu, mu mel ni ku koy napp. Mais ci face à face yooyu, ndax da nga gis ni peut-être Balla wala Tapha am na ku ci jekku sa morom ci gàllaaj ci face à face yi laataa làmb ji?
Non, xam nga première bi moom kii moo éliminé woon Tapha Tine, moo tax ma gis Balla toog. Waaw, mais gàll affaire làmb nii lay def, nii lay def, plus moins, plus moins, plus moins lay def. Bu teyee sa morom mën naa jekk, bu ëllëgee làmb ji mën naa jàllar biku, parce que kenn du encaisser ay millions, sa yaay nekk ci kër, sa jabar nekk ci kër, say doom di la gis, maanaam nga bëgg ñu leen ñu di la daan. Lépp loo mën a def rek ba am ndam di nga ko def. Ñaari mbër yi fi mu ne nii foofu lañ toll tey jii moom. Maanaam lamb ji metti na metti goo xam ne man lamb su amee rek day metti ci man tellement. Waaw, maa ci gën a sonn parce que duñ ma may jàmm. Yenn saa yi sax damay gis ay appel yoo xam ne man duma ko jël parce que dañ may sonal. Ay xale yu góor dañ may woo: "Mère, damay teg, waxal ma, damay teg, kan mooy daan?" Am na ñoo xam ne ginnaaw Yàlla, yonent bi, man leen ci yaakaar pour ma ne mbër mi mooy daan, ba ñu teg si ba am seen xaalis. Te man seen xaalis du ma ko gis, lu ma Yàlla may la. Mais sànq daal bi may nelaw karfatina Buri Bàccali di fecc.
Lamb ji mu nekk lamb ju bari coow comme ni ma ko waxee sànq, mais tey ndax gis nga ni bu ñu demee ba arbitre sifflé, lamb ji mën na jeexee ci mystique? Mystique moo koy daan, doole moo koy daan, lan nga jàpp ni mooy daan?
Non, mystique daanul, Yàllaay daan, Yàllaay joxe ni kii mooy daan ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Non, mystique moom mënta daan kenn, ndax bu dee loolu la, ñaari mbër yëpp ay am mystique, ñaari mbër yëpp dinañ sangu, te kenn ku ci nekk sëriñ ba lay defal danaan la di nga am ndam. Que combat ji ci Yàlla rek, Yàlla rëdd na ka war a daan ba pare. Waaw, loolu moom affaire mystique moom, loolu moom ku ci def sa àddina rek maanaam da ngay trompé wu. Buñ fi jéggee Yàlla dem ci mystique, ah, maanaam du baax. Dama pas personnel, loolu Yàlla mooy dogal ni kii mooy daan diw ala kulli xaalin ci kattanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, te buñ ci dugal ay xeet, bugguma loolu.
Yaa ngi koy bamtu sànq ba léegi.
Bugguma loolu.
Kàddu yi Tapha Tine.
Buñ ko defee damay mer, parce que Tapha Tine waru ci woon tudd Yékini. Dafa ne Balla Ali, xam nga lim waxam Ali, mu ne Balla Gaye mooy daan Yékini, xaw ma kan daan, xaw ma kan. Ah, loolu waru koo wax. Balla Gaye ak Yékini depuis 2012 la woon. Léegi loolu la indiwaat. Tapha Tine dafa indiwaat guerre bu rëy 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 rëy, c'est pas bon. Moom ak Balla Gaye ñooy bëre rek, nañ ci yem. Waru de ma part personnel waru woon a tudd Yékini, ndax Yékini nga ca booram. Yékini c'est mon frère, suñu mbokk séeréer lañu, waaye Yàlla dafa def man gëwuma loolu.
Séeréer laa, damay faral séeréer, man dunduma loolu. Man li may dund mooy laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah, loolu laay dund, dunduma leneen lu dul laa ilaaha. Waaw, yëngu na, yëngu na, yëngu na, yëngu na, yëngu na, parce que fii ba suba dama koy xool, fii ba suba dama koy xool ci kàttanu Yàlla, te liñ def Balla Gaye yëpp gis naa ko.
Lan lañu def Balla?
Ah, Balla Gaye aji li mu waroon am ci victoire, Balla Gaye buñ ko yàqalul woon mbër du ko daan. Dakar Live laa ko waxee.
Bu mu daanee Yékini ba noppi ba léegi.
Non, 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 doo si tudd loolu. Ah, pour lan? Yàlla la yonent bu waxoon Abu Bakar, laa taxzan inna Allaha maana. Man foofu laa nekk, amul ragal. Dañ ko xeex, dañ ko xeex lu bari. Bu làmb ji passé, incha Allahu rabbi, ba Yàlla def li gën, lu fi ñëwaat ma leeralal la lu bari lu ma gis ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Mais nañ xam ne sëriñ dogalul, Yàlla mooy dogal, te Yàlla pare na. Maanaam ñaari mbëri, kenn ku ci nekk bëgg nga. Balla Gaye bëgg na 2-0, Tapha Tine bëgg na 1-1. Waaw, li ma gis nag, Tapha Tine mën na daan Balla Gaye, mën naa mujjee daan. Waaw, làmb ji dina metti.
Tiim loo xamante ni sénégalais dañ la ci xàmmee, ah, bëri na ñoo xamante ni ci yow la ñu gisee li nga xam ne moom mooy pettaaw. Instant bi ni ñu nekk ci samedi, yaakaar naa 22h24 moo jot, nekk nañ ci dernier réglage yi. Lan nga gis moom?
Dernier réglage, xam nga man moom ginnaaw man bu ñuy xeex nit ka ñuy xeex laay faral, parce que sama deret moo may ñulug rek maanaam, te loolu man waruma sax, man loolu waruma. Ah, xibaar baa ngi jëm si ci man, xibaar baa ngi jëm si ci man, tubaarikàlla. Waa, mi ngi nii, xibaar yaa ngi ñëw ci man nii. Ah, sant Yàlla rek, am nañu yaakaar daal ci Yàlla. Bii nag xam nga petaaw bëri na, waaye maanaam kii nu mu tuddati Yàlla, petaaw mën nga ko téye nii te doo xam sax li muy wax. Bo soo amul xam-xam doo ko mën a kii, doo ko mën a décortiquer. Xam-xam moo koy décortiquer, ndax yaa ngi nii ni nga koy tiimee, waaw, te mënoo ko xam. Waaye te man benn bu ci nekk mën naa la wax lii la wala lii wala lii. Bi am bët di jóg di lool de, tubaarikàlla, sant Yàlla bu baax daal. Waaw, vraiment lamb ji nag métti na ci man, pour vous dire la vérité, rien que la vérité, parce que nit ñi dañ may sonal, nit ñi dañ may sonal. Li ma njëkk a gis daal te xam ne dinaa dee, te bu ma dee dinañ ma lalal sama loxo ndeyjoor bi, loolu laa njëkk a gis. Balla Gaye toog ci géew bi di reetaan, loolu laa njëkk a gis. Déedéet, buñ demee ba mu yàgg ma gisaat flash, sama jinne yi woon ma Balla Gaye mu sol kap, te kap victoire la. Tey jii bi ma fatoo, parce que téléphone bi si suba ca kaw lal ba laa toog feneen xulaay, allo, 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 ba ma ne nag bi ñuy julli timis ba pare, ma xaaral ma fatu. Ci laa fatu, gëm gis buri di fecc. Kon mën nañu am yaakaar. Wax dëgg Yàlla, bañuma ci mbëri kenn, mais bugguma li ñuy def Omar Sakho, sot biñ koy sot, guerre biñ koy guerre, nañ ko bàyyi. Muy yéen, ah, mënuluñ ko dara, daa am ngërëmu ndey, am ngërëmu baay. Nañ ma baal nag ñi mu neexut lii may wax, kum naqare bul seetaan sama vidéo, forcé wu ma la pour nga dugg Dakar Live pour seetaan. Ah, day am victoire kay par force. Ah waaw, sëgg bëre. Xam nga man de ma part personnel, li ma bëgg rek laay wax, parce que fi ma toll tey la, tey moom dama toll ci, waaw, tension tey laa moom laa toll. Bu ma sañoon sax xeex du ci am. Xam nga lu tax bëgguma xeex ba? Maanaam dañ naan non, non, dañ naan ko gañe. Tapha Tine dóore Balla Gaye dina fayu. Tapha Tine bu xeex ak Balla Gaye, Balla dina fayu. Waaw, mais ah, ku ko waxoon loolu? Aji, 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 joxoon nga information de.
Te nee na ñi ànd ak Balla Gaye ñoo ko wax.
Ah.
Waaye est-ce que bii yoon dinañ jàpp loxo yi?
Ah, man de mënuma ko confirmer ndax sama pettaaw yi wonuma ko. Waaw, xam nga Eumeu Sène bëri na ak Tapha Tine, ñëpp gis nañ bëri bi. Tay Shinger domaine boobu rek buñ ci duggee rek dama lay daaneel, ndax kenn ku ci nekk Yàlla may na la ñaari loxo. Li ma lay mag mag mën laa jur, bu ma la dooroon da ngay fayu. Te làmb ji amul kii sama mag la, amul dara, ñoom mayante xaalis. Suba la ci kàttanu Yàlla, heure bii day fekk kenn mbër benn bu ci nekk dem nga sa kër, ñaar ñuy xeex sax dina am ku gañe. Man foofu laa waxe, làmb ji mënuma cee wax lu bari. Su fekkonte ne dama cee gis benn mbër kese, li ma ci gis Balla Gaye gisuma ko ci Tapha Tine. Déedéet, waxuma victoire de. Man Eumeu Sène Sa Thiès, Eumeu Sène rek laa gis, gisuma Sa Thiès. Dégg nga li ma wax bu baax. Man làmb mbër mu ma ci gis, gis nga Ama Baldé ak Gris Bordeaux, gisuma Gris Bordeaux. Adduna ba may seetaan, gisuma Gris Bordeaux. Dama gis ñuy dem ca armée la di toj benn, toj benn armeel, delluwaat tojaat beneen armeel, muy ñaar. Dégg nga, deuxième dara armeel bi ci la ñuy génnee drapeau bu am lu vert ak lu xonq. Fi ma tëdd sama néeg laa gis. Xamal leen ne Falaye Balde am na keneen ku fa nekk, am na beneen mbokk bu fa nekk. Ci lañ man kii ne papa yi Jacob Balde la, kii mi Ali mi wax na ma ko. Te man musuma, sama tànk bi musul dugg foofa. Bërëb bii nag ci diggante Moustapha Tine ak Balla Gaye, ñu naan ko Omar Sakho. Omar Sakho laa njëkk a gis mu toog ci digg géew bi, muy benn. Ma gisaat Omar Sakho sol kap, te kap victoire la. Tey jii ma gis bu buri di fecc. Moustapha Tine benn yoon laa ko ci gis mu ànd ak ay nit. Kon maanaam bëre bi ñun ñëpp nañ ci dal rek, nañ ci tey rek moo gën.
Incha Allah, mais ba léegi man daf ma Du ci man, mais dama ne lii nii parce que li nga wax ni ci wax depuis sànq ba tey, xam nga dafay taxaw, yëppay dëpp, mais moom dafa.
Waxal la sa sëy bi nga. fi mu Xam nga day def xibaar bu may dégg, maanaam góor goo xam ne xelam mi ngi ci man. Tey jii su may wax ci combat bi rek, maanaam mën naa ci wax loo xam ne maanaam nit ñi dinañu jàpp seen gémmiñ. Te man ab seetkat laa, am na loo xam ne maanaam waruma koo wax. Li may seet man en privé ba gis ko, moom laa war a wax, parce que fi mu ne nii mbokki Tapha Tine nag may seetaan Selbé, mbokki Omar Sakho ñu ngi seetaan Selbé. Di nuyu au passage magu Balla bi nekk Espagne, kooku minute bu ne mu wooma, ndax fi mu ne nii daa feebar sax, dof na. Waaw, soxna fi mu ne nii dof na, dof na, ndax Omar jaral na ko lu ne lu ne. Man nag xam nga man dama amul habitude di laaj ay mbër naan leen jox leen ma lii wala lii, déedéet. Waaw, man moom lu ma ciy def rek day nekk en privé, waaw.
Fi ma bëgg tamit ñu ñëw fa bokk na ci Baye Ndiaye, ah, parce que dafa am dogal bu bees boo xam dafa génn, ministre de l'Intérieur bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla moom lañ dénk wàllum kaaraange. Li nga xam ne wax na ko mooy làmb ji bu 19 heures pile jotee nanu sëgg bëre te wax ki daan. Suñu ko deful, ñoom dañuy daal di def mbër bi nga xam ne moo yéexal mbir yi ba tax sëgguñu 19 heures, dañuy jox victoire keneen ki nga xamante ne pare na bu yàgg. Loolu bi mu amee léegi, sénégalais ku ci nekk sa xel a ngi dem ne làmb ji, est-ce que bëre dina ci am, est-ce que songo laalante boobu nga xamante ne moom lañ ci bëgg dina sax?
Ah waaw, parce que yoon bi maanaam kenn mënu koo teggi. Yoon kenn mënta xeex ak moom, te gouvernement kenn mënta xeex ak moom. Ñoom waaw, ñoom li ñu bëgg rek loolu la Baye Ndiaye ji def, parce que Baye Ndiaye tamit.
Parce que nee na moom mënul engagé ñi nga xamante ne ñoom ñooy bëri quand même, ne tey ministre de l'Intérieur li mu santaane baaxul, menace la def état bi.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, xam nga man Baye Ndiaye da di sama rak. Baye Ndiaye sama xol la, sama rakk la, ñoo bokk ndey ak baay, ñoo bokk Xuja Jóob, bokk Baye Ale, bokk Cheikh Ndoom. Vraiment man munuma wax dara. Baye Ndiaye alalam bu bari la génne daal, wax dëgg Yàlla, waroon koo tabaxe ay kër.
Waroon ko def leneen ak leneen ak leneen, def ko ci mbër yi, di leen di fay ay millions tamit neexul. Ñu naan la heure bi, heure bi, te mbër mu nekk, waaw, mbër bu ci nekk dafa am fameem, ñu di ko waajal tamit neexul. Ñooñu nañu yokkalaat kii. Maa ngi ñaan Basiru Jaaxeer Diomaye Faye mu yokkal mbër yi sax, même bu nekkee 21 heures, parce que àdduna bi yëpp a ko soxla, àdduna bi yëpp a koy seetaan.
Comme ñoom teel nañ leen wax mbir mi, ñu changé stratégie, teel a ñëw ci làmb ja, teel a baax.
Mënuñu ko. Mbër mu ne da nga am ay waajur, mbër mu ne sa waajur dalay taxawu côté bi. Ah, xam nga am na ay mbër yoo xam ne sax 13 heures da leen di fekk ci làmb ji. Waaw, am na mbër yoo xam ne 13 heures da leen di fekk ci làmb ji, waaw.
D'accord, werante bi dox ci diggante Baye Ndiaye ak état bi, ndax gis nga ne tey lu baax la si Baye?
Waa, ah, Baye Ndiaye de, ñoom ñëpp ay seen xarit lañu. Iliman Lam ay magam, Asin Ndiaye magam, te Iliman Lam mi ngi ci état bi. Loolu moom gars yi dinañ ko régler.
Est-ce que gis nga ni menaces yooyu war, est-ce que jotul woon rek mu dem CNG jéem a xool lu ñuy defaree mbiri couvrir?
Kañ la am aji loolu? Kañ la am? Démb. Xam nga yaram way tàng rek. Xam nga Baye Ndiaye moom amul problème, kenn mës a gis mu xeex, kenn mës a gis mu xuloo vraiment. Maanaam nit ki nag doo jël say millions yu bëri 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 fay ko ñaari mbër, maanaam. Walaay munoo wax ba ma wax Baye Ndiaye dara, loolu moom xalaatuma ko sax. Man ma wax sama bopp dara.
Mais li mu wax nag tegu ko ci.
Mooy gën a yomb. Man ma wax dara sama bopp moo gën a yomb ma wax Baye. Vraiment, Baye moom c'est mon frère. Déedéet, xam nga moom, wax dëgg Yàlla, Baye Ndiaye moom, boo bëggee wax dëgg rek, soo bëggee ma dóor la léegi, tëddal Baye Ndiaye nag, wax dëgg Yàlla, oui. Non, xam nga man loolu yëguma ko.
ndax làmb ji
Bu làmb ji amul rek, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal vraiment. Mais man moom, wax dëgg Yàlla, man su fekkonte ne damaa dégg ci làmmiñu Baye Ndiaye, mais ah, man moom gëwuma la.
Ak lépp lu bu fekkee état moo jël responsabilité am wax lu mel noonu ak lu mënti am, parce que tey xale yi du ñu jóge seen kër, dagg seen billet, toog ba 19 heures, ñu ne jox nañu ko la victoire. Tey loolu mën na indi problème. Léegi nag lu ci am, état mooy responsable.
Ah, wax na dëgg nag, wax na dëgg nag, ndax am na ñoo xam ne ci stade bi la ñuy añee. Seen mbër buy bëre, muy waa Tapha Tine wala waa Balla Gaye, dañu fees dell stade bi. Man miit amu yoroon naa fan sa club Balla Gaye, sama kër lañ doon fanaan. Fii nii fanaan nañ fi, fii nii fanaan nañ fi ba muy bëreeg Modou Lo, bëri bu mujj bii moog Modou Lo, fan sa club buun ba ma dëkkoon, xale yëpp dañoo bàbbeeku, fii la ñu fanaan. Buñ fi fanaanee, dinaa leen jëndal café Touba, jënd siwo beurre bu 5 kilos, jënd siwo chocolat bu 5 kilos, jënd meew, jënd café Touba, ba pare jël ndawal defal leen ay sandwich. Damay togg reer ci sama xaalisu bopp. Fii la ñuy fanaan ak samay doom yëpp. Bu ñu xëyee seeni oto, maa leen di tuural ndox. Man mi Selbé Ndom maa leen tuural ndox, ne leen dem leen bëre daan. Waaw, léegi nag ñoom heure bi ñu fi jóge, midi dina fekk ñoom ñu départ yendu fa. Heure bii day fekk làmb ji bu parewul duñu ñëw, ñii di xëm ak ñuy sotti ay nit ñi ndox. Tey rek am na ci kenn ku may wax jeewo, maa ngi koy nuyu, koo xam ne daa bëggoon Balla Gaye. Tey rek woo na ma Marème li muy def noonu naan zembere, maanaam kooku daraan sol ay caaya. Bu duggee ci oto bi, suy wàcc ci palanteer bi lay jaar. Moo tax ma ne leen Marème Naar li muy def kii la rek, style la rek. Waaw, style la rek. Jeewo meloon na noonu, day sol lu ko neex, tubaarikàlla, day dafa safon xorom tellement. Te tey mi ngi noonu di sëy, ci fan si club Balla Gaye la bokk. Mais tamit nit bëgg mbërëm tax añut sandwich am la yóbbaale stade. Man moom fan si club bi dama leen defal ay sandwich, kenn ku ci nekk ma defal la sandwich, kenn ku ne mën nga am ba deux sandwich ak seeni ndox la ñuy jënd yóbbul leen. Maanaam ñu toog ci sa stade ba yendu di xaar seen mbër, di fecc, di mar ndox, ba mbëri commencé sëgg, ñii di xëm, ñu koy sotti ndox. Nga defe ne ah, mbër mi kat dina am ndam, di yaakaar ndam, ñu ñëw dagg combat bi jox ko kenn, du ko neex, du neex.
Làmb ji amul nag si ñoom.
Non, du neex.
Làmb ji amul fii à cause de Baye Ndiaye ak ñi nga xamante ni vraiment ñu.
Bu nekkoon man moom, man Selbé, su nekkoon man tam ni Baye Ndiaye waxee rek laay waxee. Waaw, nañ leen yokkal daal.
Mais loolu waral nag ñu bari ne làmb ji du am.
Ah, Bu amul it, ñu xam ne loolu la Yàlla dogal rek, wax dëgg Yàlla. Waaw, bu amul it, nañu xam ne noonu la Yàlla dogal, ndax Tapha Tine jox nañ ko xaalis, jox nañ Omar Sakho xaalis. Waaw, dañoo lekk avance jàmbur yi, ah, faaw ñu bëre, waaw.
Alors, lan mooy sarax yi ci ñaari mbër yi? Mbër bu ci nekk, lan nga jàpp ni mooy sarax?
Déet, man de def naa sama saraxu bopp man. Waaw, man de séeréer laa, def naa sama saraxu bopp daal, ndax kuy wax waroo nekk bras croisé. Waaw, kuy wax te ma nekk doomu séeréer am xam-xam, man tam dinaa defal sama bopp sarax. Nee naa la combat bi daa mel ni combat Yékini ak Balla Gaye, maanaam noonu la tension bi ci amoon moom la bii am.
En tout cas, combat revanche la si Tapha Tine, te Tapha instant bi dafa nekk en forme, taxaw na. Gis nañu Balla Gaye face à face bi nga xam ne def na ko démb ak presse bi, open press bi, gis nañu état bi nga xamante ni indi na ko. Vraiment état de forme bu baax la Balla Gaye indi, Tapha Tine aussi la même chose. Moo tax làmb ji yaakaar naa ne du làmb joo xam ne làmb.
Du mës a yomb diggante Tapha Tine ak Balla Gaye. Waaw, Balla Gaye de moom du kor, moom day Balla da lay ërtal, dóor la ba nga bëgg a dee, ne la batt ci suuf, moom loolu lay def.
Day xeex.
Boo farek Tapha Tine rek, man ma farek Balla Gaye ba mu neex.
Faruma fenn.
Déedéet, da nga Sànq ba tey yaa naan Tapha day kor rek.
lay posé question.
Acca, jaaral ne ma jaar ne.
Day korte, Balla day mën na jeex.
Non, xam nga Tapha day kor, boo ko waxee da ngay favoriser Tapha, te góor la, Balla góor la, te li fi Balla Gaye def Tapha Tine defagu ko fi. Vraiment, ñoom ñaar ñëpp ay mbër lañu. Bul waxee noonu, yow journaliste nga, da ngay laaj.
Da nga jàpp ne dama
Waaye waa da nga far. Bu ci indi, non, bu ci indi ay kor.
Faru. Indi li ñuy bëree rek, Balla xeexkat la, Tapha Tine.
Man déedéet, xam nga da nga ne Ah, Tapha day kor rek.
supporté.
Ah non, yow mii kay, ah, aji tey moom damay xool ak yow tey moom. Non, du ma yëg tey moom. Wax dëgg Yàlla, tey da nga di sama xarit sax, moo tax ma jël la. Seydina Muhammad xam na ne am na journaliste yu ma woo yu bari démb, li ma wax wax naa ko tey, Yàlla ak sa bakkan tax ma génn. Waaw, mais xam nga moom boo ne kor rek damay gis sama bopp. Waaw, damay yëngu te bugguma loolu. Nañ wax ne que le meilleur gagne. Ki Yàlla jox ndam li na ko am mu sedd ak guyu, ndax lépp aussi Sénégal la nag aji. Waaw, Balla Gaye Sénégal la dëkk, Moustapha Tine Sénégal la dëkk. Ah, képp ku ci Yàlla pare na, wax dëgg Yàlla, ku ci Yàlla jox ndam li rek dinañ la félicité. Boo fi ñëwaatee dinañ la félicité. Ah, xamal leen ne gisoon naa nangam rek, duma arrière. Te man moom xam nga vaar rek laa bañ. Waaw, man dama dëkk Kër Balla. Waaw, loolu damay tëdd mën la wax ne Omar ngemu nangam lay ngembo. Fi mu ne nii lu ma ci wax rek, xam nga, wallahi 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 wallahi, Yàlla moo ma bind, Yàlla moo ma sàkk, Yàlla moo ma moom. Yàlla seede na ko, su ma gisoon ngemb ji dama koy wax, su ma gisoon ngemb Tapha Tine dama koy wax, su ma gisoon ngemb Balla Gaye dama koy wax. Yàlla moo ma tiim, ndax maanaam lii may liggéey, petaaw yi moo ma may kër, petaaw yi moo tax may takk or, ci petaaw yi la ma Yàlla jaarale may liggéey. Waxuma pour Balla Gaye, waxuma pour Tapha Tine, damay wax ndax tey jii su ma amee ndam damay liggéey, nit ñi damay wooye partout dans le monde. Seet États-Unis $400, Allemagne 300 € wala 350 €, Chine day ëpp loolu. Maanaam damay liggéey pour yore sama njaboot. Kon damay mbalak nii rek di fo, mais man damay liggéey vraiment, ndax mbër jëlagul saako ceeb indi fii. Modou Lo ma nekkee buun am di ko yàpp na ay saako ceeb yu bari indil maaki suukar. Am di ko li ma doon jox ci xaalis ay téeméeri junni, téeméeri junni la ma jox. Niko bi nekk France moo ko doon indi. Am di ko ñëw na ba sama kër, moo doon indi Modou Lo sama kër. Kooku moom bu yoroon Modou Lo ba tey ni kon tabaxal na ma étage, beneen étage bu am piscine. Waaw, mais bu dul loolu, man liggéey rek laay def. Dama di jigéen, Yàlla may ma lii nag, ma mën ko lool di ci liggéey. Waaw.
Ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Ah, ku ci am ndam rek, ci kàttanu Yàlla, ku ci am ndam rek nañu xam. Parce que man xam nga ne man Balla laa man. Waaw, yow nag moom borom kor bi, ah, bu koree nii rek ñu tëmbal nii kese jàkkaarloo.
Merci beaucoup maman, ñu ngi lay sant en tout cas, di la remercier bu baax. Ñu bàyyi la nga tàggatoo, fàttali numéro bi internet yi lay.
Waaw, di wax rek seetkat baa ngi nii vraiment. Tey moom interview bi neexul parce que sawaruma. Waaw, dama làmb fi ma toll nii vraiment. Ku bëgg a seetlu rek te bëgg lu leer ci yow, bépp jaaxle boo am, woote ci 77 744 39 18, 77 737 67 46. Ci kattanu Yàlla ak mbaaxam dinaa la wax ni nga mel, wax la ni nga toll, wax la loo xam ne du dëñ. Waaw rek ngay wax. Barakati laa ilaha illallah. Tey xale góor bi ma seetal daf ma ne laa ilaha illallah, yow dafa mel ni sama livre rek nga génne. Barke Seydina Mohamed, Yàlla moo ma ko may. Kon ku am lu la jaaxal, am jafe-jafe rek, wooteel ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ñu fajal la ko incha allahu rabbi. Waaw, yal na Yàlla def jàmm. Numéro yi aale dina ko def 744 39 18, 77 la, 737 67 46, lépp 77 ngay jiital. Awma intermédiaire aji directement, amul ne parce que loolu waaw, awma loolu. Man maay sama léppi bopp, waaw, ci Yàlla rek. Merci beaucoup.
Jërëjëf, ñu ngi koy sant bu baax, di ko remercier. Wax na ko sànq, tey moom yaram bi neexul bu baax a baax, wax na ko. Te itam làmb ji jamono ji dafa nekk ci biir, ba tax na bëggul ñu dugg ci détail yu bëri. Xam naa rek bu làmb ji jeexee daanu fi ñëwaat, gën a teew, ñu daal di koy décortiquer incha allah. Luñ ci mën wax itam, làmb ji file la ci Sénégal, ku gagné muy Tafa muy Balla Gaye, làmb ji fii lay des, ndax ñun ñooy àndandoo yooxu, ñooy àndandoo jubilé, dërëm bi génnul gaal. Kon sant leen bu baax, jox leen rendez-vous beneen yoon, beneen daje. Jërë ngeen jëf.